Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen nuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, yaa ngi door a jot sunu ay vidéo, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, like, yooyu loolu dina si am solo. Ñu ñëw si vidéo bu ama ama am solo, ànd si ak Medoune Diop patriote. Comme ni ñu leen koy digtalee saa su ne, def révélation yu ama ama am solo, waaye ay jàngat yu ama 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 am solo jëm si mbirum ki nga xam ne nag moo di Amadou Sall, Amadou Ba ak Wally Ballago Seck, artiste bi nga xam ne nag ñoo ngi koy tudd si alal ji nga xam ne nag ñu ngi koy wax mbirum Farba Ngom, Amadou Sall ak benn doomu ki nga xam ne tamit moo di Amadou Ba. Mu nekk ay mbir yoo xam ne jamono bi daal nay doy waar lool te daal di jur coow nag. Mel na ni si leen di ñëw dëgtal leen ak révélation yu am solo yi nga xam ne kii di Medoune Patriote daan na koy amal. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Yaa ngeen jëf, ñu teewlu vidéo bi.
Lu ay di jàmbat, mbokk yi ànd juban Sénégal, lu ay di jàmbat. Defe naa fan yële ñu ngi fi waxoon ne Amadou Sall dañ ko woo, lu mel ne démb moo waroon a ñëw wuy si pôle bi nga xam ne dañ ko woo, pôle financier bi dañ ko woo. Ma waxoon leen ne woo giñ ko woo dañ cee boole bu ñëwee ñu def ko mandat de dépôt. Keroog biñ ko waxee it ñu wax ne yaakaar nañ ne du ñëw. Xanaa waxoon naa ne yaakaar naa du ñëw. Waxoon leen ne bu ñëwuti dana am luñ ca jànge. Mooy lañ cey jànge, la ca jëkk mooy wax jin daan wax ne Macky Sall ab jaam la. Ma ne leen woon jaam bu ngeen ko déggee mooy waxuma sax nanguma sax jaamu deret, waaye maa ngi ci namu jaam mooy koo xam ne doo def jëfu mukk jëfi gor, jëfi gor, doo def jëfi gor. Indi woon firnde bi ci baayam Macky Sall. Firnde bi mooy lu toll na Sénégal ñu teg ko sa loxo, gënoo fi kenn, ñu la jiitu politique fuuf nekk fi, ñu la mag nekk fi, ñu jël ko teg ko say loxo, nga ñëw ne géew bii nga xam ne fi laa jaar ba fallu dootuma, dama koy tëj buntu boobu, muy démocratie, dama koy rey, du fi amati ay élection, du fi amati, wala même bu fi am ka ciy bokk maa koy tànn. Defe naa def na ko 2019 ci cinq candidats, te pourtant bi muy falu defe naa 10 candidat naa nga amoon na, waaye même balaa demee xool na ñi nga xam ne ñoom bëggul mu dem bokkuñ ci. Defe naa ñëpp a ko xam. Sonko mi nga xam ne bi mu jàllee 2019 mu wóoree ne 2024 mën naa jàll, ñu fexe ba recalé ko ci élection yi. Defe naa ñëpp a ko fàttaliku. Loolu mooy jëfi jàmm. Fexe ba dàq fi élection loo xam ne dañ naan 1960 la ma sam élection da koo dàqoon ba quatre personnes dee ci. Man mii nee naa la keroog bi muy am, bi muy def décret bi, bi mu koy génne bisu samedi, maa ngaa Kaolack. Ba ma xëyee suba ci altine ja, samedi dimanche laa gonte Kaolack, ñëw Dakar, ñëw Njaamu Dakar. Bi ma xëyee soo dem naa ci Assemblée nationale ba ab altine, du ma ko fàtte benn yoon, donte boo nee fekkum fa ñu bari, ma daal di ñibbiyaat pour wax leen ne jëfi jaam jooju mu defoon nag moom la digal doom ji. Doom ji nag boo gisee keroog ma ne leen woon du dem, comme moom doon na digal ay ni naan leen daw leen, xamoon nañ ne day daw, day daw. Léegi nag dafa am lu ciy topp. Luy daw na, li ciy topp mooy mandat d'arrêt international, te noonu lañ ko waxee woon, moo ko ci topp. Waaye dafa am lu neex loo xam ne moo ci am solo, ci moo ñu amal solo nun, mooy lan? Li am solo mooy alalam, ku ne xam ne dañ koy nangu, jeex na. Alalam lu mu am dañ koy téye. Pôle bi loolooy njëriñu pôle bi, da koy téye. Bu ko xasee ba téye nag, daal di toppit ñi nga xam ne ñoo manoon, ñoo taxoon mu def lii. Parce que wax naa leen keroog ne 10 milliards yi bi mu koy fexe ba jot am na fu mu jaar, bi mu koy dénkaane it am na fu mu jaar, bi mu fi maanaam bi muy pour jot ci xaalis bi am na fu mu jaar pour mën ci jot. Muy ndaw soosu nga xam ne moom la defaroon, moo ko defaroon procuration pour mën a jot ci xaalis bi ci 10 milliards yi. Waaye am ñeneen ñun ci tudd, defe naa ñëpp a ko yëg, ñeneen ñun ci tudd. Léegi nag ba ci Farba Ngom, defe naa ñun ñëpp yëg nañ ne ah demi sa ngeen bal ma ne ñeneen ñun ci tudd moo waral mu jural leen ñoom ñëpp, ku mel ni Amadou Sall, ku mel ni Farba tuddaan nañ ko ci, defe naa ku mel ne Wally Seck tudd nañ ci, même doomu Amadou Ba, Ibrahima Ba, defe naa suma juumu, tudd nañ ci chauffeuram, tudd nañ fi ñeneen ñeneen ñoo xam ne tudd nañ leen, nga xam ne ñoom ñëpp dañuy wax ne association de malfaiteurs. Waaye crime nag lañ leen di topp, muy loo xam ne lu garaaw la, lu diis gann gann la ci ñoom, lu diis gann la ci ñoom. Loolu moo waral mu lànk ñëwul. Wally Seck rek su ma juumul, defe naa maa gis benn vidéo ñaan dafa génn Sénégal, waaye lu mu ca mën a doon, yaakaar naa ne moom daw daw dikkaat. Bu dee même Amadou Sall, nga xam ne ñu bari dañ ne dafa am nationalité américano, te jàpp naa ne dëgg la, dëgg la, ndax ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku fa la jànge ba mu fay diplôme. Jàpp naa ne am na national, ku ne xam ne yaayam moo njëkkoon de am green card, baayam it ku ne xam ne mu njëkk a sàcc Sénégal da ko jënd ji kër Amérique, kër Amérique gi ngeen am na kër Amérique baayam Macky Sall. Ala kulli xaal, kon jàpp naa ne ñi wax ne am na nation américain dëgg la, américain dëgg la, waaye lu mu ca mën a doon, nee naa leen léegi li ñu amal solo mooy sun alal, te incha Allah dana dellu si. La ca topp nag may mandat d'arrêt international su ko xasee ba def bu ne, waaye ñoom foofu mënoo faa dëkk. Déedéet, dañuy bëgg ay déplacement, dañuy bëgg déplacement, te fu ñu déplacé bu ne mën nañu leen a jàpp, te loolu moo ci am solo, mën nañ leen a jàpp bu gaaw sax. Defe naa kenn fàttewul am na benn ex député buñ mas a war a jàpp Saoudia, mu ñëwoon Maroc googu, defe naa Alkaali Cissé, yaakaar naa keroog fa lañ ko jàppee, mandat d'arrêt international fa lañ ko jàppee. Kon di wax ne na ko wóor ne rëccul te munta rëcc. Di santaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy jiite sunum réew, mbokk yi. Sant bu baax a baax saaxibul jalaal muy président Diomaye, waaye sant bu saaxibul jamaal muy président Ousmane Sonko. Ndaxte mbokk yi, liy xew Sénégal, réew mu nar a dox munta doxi nii, parce que buñ ne la premier ministre bu fi nekkoon Amadou Ba, nga xam ne moom it ñu ngi koy tuddaat ci beneen scandale boo xam ne 50 nanga milliards, 50 nanga milliards. Mbokk yi, lii moo jàppoon réew mi, te man yàgg naa ko wax, te bala ma ko wax, dama ko njëkk dégg ci Taïb Socé boobu tukkee guma mu ne muy def benn waxtaan bu yàgg ne li ko jaaxal mooy comme dafa, parce que boo tukkee ja génnoon na jàngi, boo génnee jàngi xam ci àdduna bi ñëw booba man tukkee gu ma, waaye ci mu laa njëkk a dégg mu ne lan moo waral Sénégal mun a dox ci réew moo xam ne musu am guerre. Wallaay wax na dëgg, réew yi am guerre sax décollé nañ, réew yi am guerre sax décollé nañu laa wax. Rwanda gii amoon nay guerre, mais décollé na léegi parce que dafa tegu ci yoon. Waaye bu mel ne Sénégal guerre musu fi am, dëkk bi doxul, te yow doo gis, doo génn ba ni lii moo waral dëkk bi doxul. Par exemple da nga naan dëkk, waaye état bi fi nekk dafa jël alal jépp def ko sécurité, ba nga xam ne yow da nga naan sécurité bi liñ ci def ci alal moom la Sénégal attanut, loolu amul Sénégal. Wala nga ne dëkk bi dund bi moo yomba yomba yomb ba nga xam ne état bi du am dara dara dara, ndax alal jépp daf ko def ci dund bi ba dëkk bi dëng bi yomb fi ba moo tax du état bi doxut. Loolu ngay wax muy ñaar. Wala nga ne état bi dafa jël alal yëpp def ko santé, ba nga xam ne santé bi Sénégal santé bi nam mel moom ngay wax ne alal yëpp santé bee ko lekk, mais loolu amul. Wala nga ne alal ji dañ koo jël yëpp def ko ci njàng bi ba léegi macha Allah njàng mi Sénégal njàng na nga fay jàngee te doo fay dara, alal ja ca état bi def moo bari ba dëkk bi doxul, mais loolu amul. Boo ko doon topp benn par benn noonu, dama ne loo ci topp dara dara doo wax ne état bi daf ci dugal alal ba tax dëkk bi doxul, doo ko wax. Amul lenn ci lii ma la wax loo xam ne ku ci bëgg santé bu baax yaay fay sa bopp, loo xam ne ñëpp ko xam. Ku bëgg njàng bu baax yaay jàngal sa bopp, yaay fay jàng. Transport noonu moom it noonu, doo wax mukk ne transport bi dafa jéggi dayoo ba nga xam ne état bi daf def alal joo xam ne transport macha Allah ba nga xam ne alal ji moo ko lekk, loolu amul. Kon mbokk yi, comme loolu amul, lan moo tax dëkk bi ñàkk? La tax mu ñàkk mooy dañoo sàcc alal ji, dañ ko sàcc. Ki baayam taxawoon wax leen publiquement ne leen bi fi ne xanaa leen fi keroog biñ ko woo ne leen bi fi coow li baree, xale yu bari di réclamer ne moom de daf ñoo digoon ne bu ñëwee dana fexe ba wutal ñu liggéey, amuñu liggéey. Dafa leen sama doom dafa jàngi ba ñëw ami diplôme amul liggéey. Bàyyi moo leen ko waxoon, Macky Sall ex président moo leen ko waxoon, non wallahi moo leen ko waxoon, moo leen ne woon sama doom dafa jàngi ba ñëw ami diplôme amul liggéey. Pour wane ne leen chauffeur bi yaatu na, même doomam jooju la ñuy topp léegi ci ay milliards. Defe naa kenn fàttewul, wax naa la am na ku jiitu koo xam ne njëkk nañ ko jàpp muy Mouhamadane Sarr, bu leen ko fàtte, doomu Mbay Sarr moomu defe naa seen cartouche moom la njëkk a jàpp. Ah, Ci tappale yoo xam ne baayam doon na ko def ci doole Sénégal, ndax demoon na ba jox autorisation ne waxoon ministre yi ne bu fi kenn kenn dootuñu jënd dañu luy oto. Booba mi ngi ko def ngir jàppale doom ji muy Mouhamadou Sarr, parking bi nga xam ne da ko yoroon ànd ko doom ji Amadou Sall. Kon di wax ne lii moo waral, lii moo tënkoon Sénégal, alal Sénégal fii lañ ko dugaloon, lii moo taxoon Sénégal amul dara. Kon nag di wax ne bu leen di fàtte ñaan nga te bis bu ne wax ko muy waxul alhamdulillahi allasi najjaana min alqawmi dalimina. Ñi ay tooñ ka dëgg dëgg dëgg, parce que wax naa la ne ak càcc réew yu normal. Waaye xanaa yéen ñëpp yëg ngeen jabar yi Emmanuel Macron mi ci carte boo xam ne da koo jëloon, nga xam ne carte état bi la di ci dem di fi ay espèce. Waxoon naa leen fi Dominique Velpin at yee passé li ko fi dal Dominique Velpin men bu dee état léegi wax naa leen fii Bossi ku ñu am dafa am ku ñu wax Legge Bossi fii ni ak Bossi ñu amoon doole lañ. Bossi keroog biñ tuddee doom ci càcc laa wax, ci càcc ci la léppam yàqu. Moom Bossi ku bon la woon, bon loon bokkoon ci Lega Nord fii Italie gi ak ñeneen ak ñeneen. Kalem Mastella nga xam ne ministre justice wax naa leen fi atam bi ñu tuddee jabaram ci càcc da keroog daf damay démissionné ndax sama jabar lañ tudd ci càcc. Keroog Romano Prodi état am dafa daanu, defe naa keroog at sax nekku fi, at sax toogu fi, Romano Prodi dafa daanu keroog. Ñu organiser élection pour wax leen càcc ci adduna bi foofu lañ teg. Am na dëkk yoo xam ne crime la, dañ lay rey, dañ lay rey parce que li ñëpp bokk boo ko sàccee. Loolu moo tee nit ñi war a faju duñ faju. Loolu moo tee li ma leen wax léegi nit ki war a am sécurité du ko am parce que da ngaa sàcc alal ja. Loolu moo tee nit ki war a am transport bu baax du ko am. Loolu ngay topp di ko topp lu dal Sénégal sàcc fi nekkoon ñooñu ko dal, ñooñu ko teg. Moo tax ma ne bu leen di fàtte ñaan nga te alhamdulilah muy waqul alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi zalimina, alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi zalimina. Waaye yal na Yàlla jàppale ñi nga xam ne ñoo yor sama nguur gi, ñoo jiite réew mi, waxuma nguur gi, jiite réew mi laa wax, muy président Diomaye sahibul jalal, waaye président Ousmane Sonko. Di ñaanit ñi nga xam ne ñooy xaadu yi nga xam ne wax dëgg Yàlla li ñu defagun dal na xel, yal na leen Yàlla dimbale. Li ñu defagun dal na xel, yal na leen Yàlla dimbale dimbale. Jazakumullah, jazakumullah.